Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Shubbaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, di ci jàngale iman, islam, ihsaan. Ba tey rek ñu toll ci bunt bi nga xam ne mooy islam, mooy fi muy jàngalee nan la ñuy jëfee santaane suñu borom yi. Ñu noppi noonu ci sunnay julli, muy ñëw nag ci li nga xam ne mooy waxtu julli yi. Waxtu julli yi mooy waxtu wu nekk mu wax la fu mu tàmbalee ak fan la yem, ak itam buñ la ca rawee ab rakan nan nga koy fayee. Faslun fi awqaati salaati, ci waxtu julli yi, wa qadaa ima ak fay la nga xam ne faata faat na. Da ciy jàngale waxtu julli yi ak noo cay fayee lu la imaam rawee. Aw jib na nga waral alal ma'mumi ci ku ñu jiite an yaqdiya ci mu fay maa lépp loo xam ne qad faatahu faat na ko xalfa imaamin ci ginnaaw imaam xuddima joo xam ne jiitaleef na ko. Na nga waral ci képp ku ànd ak imaam mu fay la nga xam ne imaam daf ko warawee ci biir julli ga. Mu njëkk wax ne kon julli suba fan la muxtaaram tàmbalee ak fan la yem, door a wax lu la ca rawee noo koy fayee. Mu ne as-subhu julli suba waqtuha waxtoom ladal axbaari fa fóore yi muy borom xam-xam ya wax nañ ne min saadiqil fajri ñu ngi tukkee ci dëggu fajar ga ilal isfaari ba ci set ga. Maanaam jullik suba muxtaaram mi ngi tàmbale ci bu fajar si xaree ba keroog muy set bët set ba koo gis man koo xam. Fajar nag xam nañ ko mooy waxtu woowu ñu nodd nodd gu mujj gi nga xam ne ci la ñuy boole asalaatu xayru mina nawm, foofu la jullik suba di jote. Suñ noddee nodd gu mujj googu rek, nodd gi moom mooy wax ne jullik suba jot na. Nodd gu njëkk moom daf doon yeete rek ngir ñu nekk ci nelaw mën a jóg waaj, waaye nodd gu mujj googu nag moom day wax ne waxtu wi ci boppam moom jot na. Kon foofu la muxtaaru suba tàmbalee. Ilal isfaare ba ci set ga wicc mooy bañ dem bam leer leer goo xam ne koo jaakaar lool te muuruwut boo ko xoolee mën a xam ne kii maanaam diw sàngam la. Dafa tàmbalee nag ba jant bi génn, loolu mooy daroori yi suba. Dafa tàmbalee ba jant bi génn mooy daroori yaam. Teewul sax am ñu wax ne suba, boroom xam-xam yi wax ne suba amul daroori ya, lépp muxtaar la, maanaam la tàmbalee foofu ba waxtu suba jotee ba jant bi génn rek lépp muxtaar la. Waaye wax ji gën a wóor daal mooy wutal nañ ko muxtaar ak daroori ya ni ko julli yëpp amee. Muxtaaram moo tàmbalee ci buñ noddee na dugg mujj gi, jeexe ci bu leeree ba koo gis man koo xàmme. Bu ko defee nag la fa tàmbalee ba jant bi génn nag daal di nekk darooriyaam. Waaye li fekk gisoo jant rek booy julli suba doo wax fay, da ngay wax maa ngi fas yéene joxe waxtu wi ndax yaa ngi ci biir waxtu wi. Xëy na boobu muxtaar maa la raw, waaye waxtu wi lépp moom jeexagul. Li fekk jant bi génnul rek doo wax fay. Mu ne fa in yafut ka ndeem dalaa raw nag rakaatun ab rakaa minha ci jullik suba, fa xum kon jógal bi xayri takbiirin ci lu dul ngay wax allahu akbar isan ca boobee. Waji te nga dikkee mooy te nga andi bi ummin ci ndeye alquran muy fatiha wa suratin aku saar jëhran ci béral bila xunuutin ci lu dul ngay xunuut. In lam yakun ndéem nekkutoon al imaamu imaam saa sukkootin di borom ak noppi. Mooy bu fekkee imaam noppi wutoon nga xam ne xunuutoon na, kon jërul ngay xunootaat. Suba xam nga ko ñaar rakan rek la, buñ la ci rawee benn rakan lañ ciy dégg mooy rakan bu njëkk moom nga ànd ak imaam, non rakan bu mujj moom nga ànd ak imaam. Rakan bu mujj bi nga ànd ak imaam nag ci la xunóot nekk, kon dañ ciy dégg ne imaam xunóotoon na te ànd na ko ak yow. Te yow boo jógee di fay rakan bi ngay fay rakan bu njëkk ba la. Moo tax ma naan la su fekkee imaam defoon na xunóot ci rakan bu mujj bi nga ànd ak moom, kon jërul ngay xunóot. Waaye su fekkoon ne imaam xunuututoon ci rakan bu mujj bi nga ànd ak moom, kon fa rakka ñaareel bi ngay fayee ba la neexee def ci xunuut. Moo tax mu ne la bilaa xunuutin ci lu dul ngay xunuut, waaye nag ci kaw bu fekkee imaam noppi wutoon rek bañ a xunuut nga xam ne xunuutoon na. In lam yakun ndéem nekkut al imaamu imaam saa sukkutin di borom ak noppi. Foofu soriwu ci, foofu rek la koy yemale ndax jàpp na li ci des xam nga ko, ndax dangaa jóg rek jàngaat faatiha ak saar te biral ko xam ne suba nga nekk. Su ko defee daal di taaye sëlmal sa julli mat. Xaa li ngay seetlu foofu rek mooy lim ne la fa xum na nga jóg bi xayri takbiirin ci lu dul ngay wax allahu akbar. Mooy ànd nga imaam rakaa bu mujj mu ne asalaamaaleykum rek mu ne la yow jógal te bul wax allahu akbar. Allahu akbar ji tekkiwu la dañ la koo may ne la bu ko wax, da nga koo wax ñu bañ nga waxaat ko. Ndax imaam bi mu nekkee ci rakaa bu mujj Siggi ci sujjóotub ñaareelam, daal di toog ne allahu akbar, toog di taaye pour sëlmal. Yow xam nga ne ànd gi nga ànd ak imaam moo tax, waaye kon doo fa toog, ndax yow benn ràkk nga am, ndax moom nga ànd ak moom. Te teewul da nga ne yow itam allahu akbar, daal di toog ànd ak imaam. Boobu nag lañ tolloog sa nopp ne la allahu akbar ji nga wax toog jóg moom moo ko moomoon, imaam dong la tax a toog. Kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg rek, waaye bul waxaat allahu akbar, ndax wax nga ko ba pare. Loolu moo tax ñu la jógal bi xayri takbiir. Bismillah. Kon mooy da ngay jóg rek di faatiyaa ko saar te béral ko, ndax suba la, toogaa daal di taay sëlmal sa julli mat. Kon bàyyi na suba mu jàll ci tisbaar, moom it daf lay njëkk a wax fu muxtaaram tàmbalee ak fu mu yem, door laa wax lu la ci rawee noo koy fayee. Mu ne wa waxtu zuhri, waxtu tisbaar, min zawali shamsi, tukkee na ci rëccug jant ba. Tukkee na mooy tàmbalee na rek, maanaam tàmbalee na ci rëccug jant ba. Li aaxiril xaamati, ba ci mujjug taxawaay ba, doona nukkuri ci lu dul weddi. Zawal nag mooy ak dañ, zawalu samsi mooy jant bi rëcc ci digg asamaan si waaxu wuti soow. Ñun bu ñu xëyee rek li ñuy gis mooy jant bi dañ koy gis muy bàyyi ko ci penk bi di yéeg. Jant sax moom xam-xam saxal na ne jant bi nekkul di dox, daa taxaw rek ci benn place di tourner di wër boppam. Li mustaqarin laha dalika taqdirul azizul alim. Waaye teewul nañu li ñu gis ak suñu bët ci la ñuy sukkandiku ngir wax la loo mën a xam, mooy rek jant bi day xëy fii ci penku ñu di ko gis mu waaxu wuti soow. Moo tax dañ lay wax rek ne kon jant bi bu yéegee ba toll ci digg asamaan si, li ñuy wax zawalu zamsi ba tey kon jotagut, ndax ci digg bi la toll. Li lay xamal ne jant baa ngi ci digg asamaan si mooy su boobaa yow dootoo am takk ndeer, sa takk ndeer dootu génn ci say tànk jëm ci benn wet. Loolu moo lay xamal ne jant bi tiim na la. Su gënee yokkaat ay jiigoom jëm sowu nag, ci ngay gise sa catal takk ndeer di génn jëm penku. Loolu ci la ñuy waxe zawalu samsi. Zawalu samsi mooy fa sa catal takk ndeer tàmbalee génn jëm penku, nga xam ne léegi jant bi kon buddikoo na ci digg asamaan si wuti sowu. Foofu fi la tisbaar jote, fi la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Moo tax mu ne waxtu zuhri, waxtu tisbaar, min zawali shamsi, tàmbalee na ci rëccug jant ba, jóge na ci digg asamaan si wuti sow, muxtaarum tisbaar daal nay dugg. Li aaxiril xaamati, ba ci mujjug taxawaay ba, doonu nukkuri ci loolu weddi, mooy dem ba nga xam ne sa takk der tolloo na ak sa taxawaay. Loolu mooy li aaxiril xaamati. Ndax jant bi lu mu gën a tëdd jëm sow rek, sa takk ndeer gën a génn jëm penk. Saa bu nee ba nga xam ne li nga am ci takk ndeer buñ ko meetaroon xam nu mu toll, ñu natt sa jëmm ñu tolloo rek, foofu fa la muxtaarum tisbaar yem. Saa bu nattee li sa takk ndeer génn, natt sa jëmm ñu tolloo rek ci taxawaay rek, muxtaarum tisbaar foofu la yem. Waaye kiy natt takk ndeer bi nag dana ci sóoraale li takk ndeer bi jotoon a génn ba wane ne tisbaar jot na. Su ko defee muxtaarum tisbaar tam foofu mu yem rek fa la daruuri yaam tàmbalee ba ba jant bi so. Kon tisbaar boo xasee jot, li fay jant sowul yaa ngi ci biir tisbaar, waroo julli di wax naan fas na ma yéene fay. Léeg-léeg gis ku yéex a julli rek ba tàkkusaan maan xaaral ma gaaw fay, te fekk moom waxtu wi jeexagul ba muy wax fay. Moxtaar moom moo ko raw, waaye ba tey rek fas na ma yéene joxe waxtu wi la war a wax. Kon tisbaar li fekk jant sowul waxtoom jeexul. Mu jàll nag léegi wax la kon julli tisbaar suñ la ci rawee ab rakan wala ñaar wala ñett noonu nga koy defere. Wayu jëfat ko ndem raw na la rakaatun ab rakaa min ha ci julli tisbaar, fa xum na nga jóg bi xayri takbiirin ci lu dul ngay wax allahu akbar. Axi yow sama mbokk, wa ji te nga indi bi ummin ci ndayi alquran di fatiha wa suratin aku saar sirran ci yàllu. Wa baadaha ginnaaw ba ijlis na nga toog, wal tatashahad te nga taaya, wal tusallim te nga sëlmal, te kis kon da nga ñëw. Da nga ñëw mooy danañ wax ne yow ku yeew nga koo xam ne defe nga ko niñ ko waxee. Nee na tisbaar buñ la ci rawee benn rakaa, dañ lay wax ne tisbaar ñeenti rakaa la, buñ la ci rawee benn. Kon liñ ciy dégg mooy ànd nga ak imaam ñetti rakaa, nga xam ne kon ñetti rakaa moom nga ànd ak imaam ci jullik tisbaar. Kon rakaa bi mu la rawee mooy rakaa bu njëkk ba, te faatixa la ci jàngoon aku saar, te itam daf ko yelu woon. Kon soo jógee yow rakaa boobu rek ngay fay. Moo tax mu ne boo jógee nga jàng bi ummin ci ndey alquran di fatiha wa suratin aku saar sirran ci yalu, ndax xamoon nga ne lépp tisbaar dañ koy yaru. Wa ba'daha ginnaaw ba nag ijlis da ngay toog rek, wala tatashahhad te nga taay, wala tusallim te nga sëlmal, takis kon da nga ñëw, mooy nga sëlmal xam ne léegi julli gi mat na, Benn rakka lañ la rawe woon te fay nga ko. Foofu ba tey liñ ci bàyyi xel mooy nee na la fa xum bi xayri takbirin, bi imaam sëlmale dana la jógal te bul wax allahu akbar. Loolu tam ba tey li ñu waxoon rek mooy bi imaam amee ñeenti rakka di sëlmal, yow booba ñetti rakka nga am, te ñetti rakka moom du place toog. Julli ñeenti rakka ci ñaareelu rakka ba la ñuy toog ak ñeenteelu rakka ba. Imaam siggi na ne allahu akbar, toog di taaye pour sëlmal, yow nga toll ci sa ñetteelu rakka te teewul nga siggi toog ne allahu akbar, ndax imaam moo la tënk, faaw nga toog ba mu sëlmal nga door a mën a jóg eggale lim la rawe woon. Kon boo siggee ci sa sujjóot toog ne allahu akbar, dañuy tolloog sa nopp rek ne la allahu akbar ji nga wax toog jóg moom moo ko moomoon te wax nga ko toog. Kon fexeel ba booy jóg bu ko waxaat, sooy jóg waxaat ko rek ab yokk lay doon, wax nga ko ba pare. Yow ba imaam sëlmalee rek da ngay daal di jóg taxaw jàng faatiha ko saar. Loolu moo tax mu ne la fa xum na nga jóg bi xayri takbiirin, ci lu dul ngay wax allahu akbar. Kon tisbaar ba la ca rawee benn rakka noonu rek lañ koy faye. Waaye suma yafat ko ba la rawee nag rakaataani ñaari rakka ci tisbaar, kon fa xum da ngay jóg wa kabbir te nga wax allahu akbar. Waati nga indi bil masaani ci almasaani te mooy fatihatal kitaab, wa sóoratin aku saar sirran ci ak yalu. Waaye wala tajlis doo toog isan ca boobee, bal li fi nekk ji da ngay indi rek bi rabiatiha ci am ñeenteelam, fa tuxtaza ba dee fi la roy. Nee na su fekkee nag tisbaar imaam daf la ci rawe ñaar rakan, jëfewul ngir nga xam ko, ndax lañ ciy dégg rek mooy ñaar rakan yu njëkk ya la la rawe te man ci jàngoon faatiha ku saar te itam daf ko Yàlla woon. Waaye tey nag nee na bu imaam ni asalaamaaleykum booy jóg da nga wax allahu akbar. Tey def na la fa xum jógal, waaye wa kabbir te nga wax allahu akbar. Ndax imaam bi mu amee ñeenteelu rakan am toog di taaye ngir sëlmal, yow booba yaa ngi am sa ñaareelu rakan, te xam nga ne ñaareelu rakan même boo antoon ak imaam it war nga faa toog. Moo tax foofu bi nga siggee ci sujjóot ne allahu akbar toog, dañ laa wax ne la allahu akbar ji nga wax toog, toogaay bi moom moo ko moom, ndax même boo antoon ak imaam ñaar raaka yi boo ko amee da ngaa war a toog. Kon nag booy jóg na nga waxaat allahu akbar joo xam ne jóg gi moom moo koy moom. Moo tax ma ne la fa xum na nga jóg, waaye wa kabbir na nga wax allahu akbar. Su ko defee itam boo jógee xam nga ne li ngay fay mooy ñaar rakan yu njëkk ya, te benn bu ci ne faatiha la ci jàngoon aku saar, kon du jafe ngir nga def ko. Moo tax xam nga ne kon mooy boo jógee jàng faatiha aku saar, rukon, siggi ci rukon, sujjóot sa ñaari sujjóot, xam ne ñetteelu raaka la nga jógaat. Boo jógee def na nga defoon, jàngaat faatiha aku saar, rukon, siggi ci rukon, sujjóot sa ñaari sujjóot, daal di tay sëlmal, mu daal di jeex. Moo tax foofu la ko yemale. Moo tax mu ne rek wala tajlis doo toog isan ca boobee, ndax bu imaam sëlmalee ba nga indi benn raaka neen doo toog, ndax ñetteel lay doon ci yow. Moo tax boo indi almasaani muy faatiha wa suurat aku saar sirran ci yàllu, am ñetteel lay doon ci yow, te ñetteelu raaka kenn du fa toog. Moo tax mu ne wala tajlis doo toog isan ca boobee. Nga ne ko nooy def? Mu ne bal li fi nekk ji da ngay indiwaat biraabiatiha ci ñeenteelam. Ñeenteel bi nag ne boobu rek lay mel, mooy faatiha ku saar wuñ yàllu, fa tuxtaza ba déef na la rey. Kon boo ko defee julli gi day daal di mat. Kon mu jàll ci buñ la rawee ñeenti rakan, buñ la rawee ñetti rakan ci tisbaar. Wa ay suma faatat, saa boo xamee ne faat na salaasu rakaatin ñetti rakan minha ci tisbaar. Suñ la rawee ci tisbaar ñetti rakan, te loolu liñ ciy dégg mooy benn rakan bu mujj bi képp moom nga ànd ak imaam. Kon fa xum day na nga jóg, waaye bi xayri takbiirin ci lu dul ngay wax allahu akbar. Ndax bi imaam amee ñeenti rakan di tay pour sëlmal, yow benn nga am, te xam nga ne benn rakan kenn du fa toog, imaam moo la tënk, moo la tax a toog. Kon ba nga ni allahu akbar siggi toog rek, lañ ne la booy jóg bu ko waxaat, ndax allahu akbar ji jógu ko moomoon. Su imaam sëlmalee nag nga door a jóg, waati nga andi fatihatan fatiha wa suratan aku saar. Ndax ñett rakan lañ la rawee tey, ñaari fatiha aku saar lay doon, benn bi fatiha rek lay doon. Waaye nag tey boo jógee bay fay, imaam yëm la njëkk a rawee moom ngay njëkk a fay. Waaye du ceegin da ngay jóg daal di njëkk a fay bi nga bi nekk sa ginnaaw, déedéet, ba mu la njëkk a rawee ngay njëkk a fay. Moo tax ñett rakan nga war a fay, waaye boo jógee ne na fatiha ku saar ngay indi, ndax mooy rakan bu njëkk ba te moom nga war a njëkk a fay. Waati kon na nga indi fatihatan fatiha wa suratan aku saar sirran ci yàllu, te amu boobu da nga ko jublu. Waaye nag wal tajlis na nga toog, wal tatashahad te na nga taay itam, ndax àndoon nga ak imam benn rakan, Bi nga jógee nii jot ngaa fay benn rakan, kon am nga ñaar rakan, te ñaar rakan foo ko amee war ngaa toog taaya. Moo tax bi nga jógee jàng faatiha ku saar, da ngay dikk rukon, siggi ci rukon, sujjóot sa ñaari sujjóot, toog taaya. Boo taaya ba noppi nag nga jógaat eggale ñaar rakan yi ci des. Moo tax ne wal taqum nga dellu jóg, mooy nga jóg fa ji nga andi bi rakaatin ci ab rakan bi ummi dikri ci ndayi alquran wa sóoratin aku saar. Mooy boo jógee nga indiwaat rakan boo xam ne ba tey faatiha ku saar lay doon, ndax mooy ñaareelu imam ba te faatiha ku saar la ci jàngoon. Boo indee rakan boobu nga xam ne danga cee jàng faatiha ku saar nag, tey boo ñëwee doo toog, ndax ñetteelu rakan lay doon ci yow, ndax àndoon nga imam benn, fay nga benn ba toog taay ba jógaat nii, kon rakan bii nga nekk ñetteel la, moo tax doo fi toog. Moo tax mu ne doona juloosin ci lu dul ab jataay yay jëri bopp dana daw. Kon bi nga jógee ba indiwaat faatiha ku saar tam du tax nga toog taaye, ndax ñetteelu rakan lay doon ci yow. Kon na ne fa ji ne nga indi bi rakaatin ci rakaa bi ummi dikri ci ndeyi alquran wa sóoratin aku saar doona juloosin ci dul ab jotaay yay jëri boobu dana daw, ndax ñetteelu rakaa la. Kon suma taati, suma ji nga jël boole ko taati, kon suma taati topp da ngay dikkee bi rakaatin ci ab rakaa boo xam ne bi ummihi ci ndeyi alquran faqat képp. Da ngay jóg andi beneen rakaa boo xam ne ne fatiha képp nga ciy jàng, ndax mooy ñetteelu imaam ba, te ñetteelu imaam ba xam nga ne fatiha rek la ci jàngoon. Waaw, fatutima ba ngay mottali julli ga laa xalat déet njuumte ci loolu. Soo ko defee rek ñu xam ne julli gi mat na te itam juumoo. Soo ko defee rek ñu xam ne julli gi mat na te itam juumoo ci. Su ko defee kon tisbaar mi ngi noonu, nee na buñ la ci rawee benn rakan ba ñaar ba ñett jàngal na la ni nga xam ne ni nga koy fayee. Mu jàll nag wax na ne la wax yi moom tàkkusaan fil qadaa ci fay misla zuhri kem tisbaar la. Waa kay déedéet, maanaam day waa kay wa min tamaamil qaamati. Waaw, tàkkusaan. Waaw, mu ne wa waxtu asrina, maanaam wa min tamaamil qaamati al muqaddama ila siraarin asran al muazzama. Wa min tamaamil qaamati tàmbalee na ca matuk taxawaay boobee al muqaddama ba di buñ jiital, asruna suñ waxtu tàkkusaan, al muazzama ba di buñ màggal, ila siraarin ba ci gel ak suuf sax. Da lay wax ne tàkkusaan mi ngi tàmbalee ci foofee muxtaaram tisbaar jeexe, ndax muxtaaram tisbaar maa ngi ne la woon ma nga jeexoon li aaxiril xaamati fa sa takk ndeer tolloog sa jëmm, mooy tamaamul xaama. Foofee sa takk ndeer tolloo woon ak sa jëmm te ma ne la muxtaaram tisbaar jeex na nag, fa la muxtaaram tàkkusaan tàmbalee. Donte dégguñu daal di koy noddit, booba xamal ne tàkkusaan dugg na. Saa bu sa takk ndeer tolloog sa jëmm muxtaaram tisbaar jeex na, waaye muxtaaram tàkkusaan tam tàmbali na. Mu ne muxtaaram tàkkusaan nag ma nga tàmbalee foofee. Moo tax ma ne wa min tamaamil qaamati tukkee na ca matuk taxawaay ba, mooy tàmbale na ca matuk taxawaay ba al muqaddama ba di buñ jiital lan xasru naa suñ waxtu tàkkusaan, al muazzama ba di buñ màggal. Tàkkusaan daa am ñu ne mooy salaatul wusta, moo tax mu ne al muazzama ba di buñ màggal. Muxtaarum tàkkusaan nag la ne ma nga jeexe ci ilasfiraarin ba ci gel ak suuf si. Suuf si gel wolof mooy lim na li wolof naan tàkkusaani suuf. Xam nga jant bi lu mu gën a tëdd jëm soow rek day gën di rëy, day gën di yaatu. Ba eggee fii muy wax da ngay gis mu def benn bul bu mag daal di mel ne lu mboq. Jant bi bu nekkee ci digg asamaan si day weex, suuf si sax day weex. Waaye nag bu jant bi lang lu mu gën a jege suuf day gën a mel ne lu son, ba nga xam ne day bu tàppee ci suuf sax couleur suuf yi day mel daf koy changé ni meloon ci digg bëccëg ak bu takkusaanee duñ bokk. Loolu la ñuy wax takkusaani suuf. Foofu ne bu ñu fi egsee fi la muxtaarum tàkkusaan jeexe. La fa tàmbalee ba jant so nag daruuri lay doon ci tàkkusaan. Soo xamul nattale boobu ñu wax la ne la sa takkandeer bu matee sa jëmm ñaari yoon. Soo demee ba nga xam ne sa takkandeer buñ ko nattee mu ñaarte sa jëmm, su boobaa foofa la muxtaarum tàkkusaan yem. Wala nattale buñ mën a jàpp la moom itam. Kon tàkkusaan mi ngi tàmbale fa muxtaarum tisbaar jeexe woon, muxtaaram moom itam mi ngi yem ci bu demee ba sa takkandeer mat sa jëmm ñaari yoon. Mu wax nag moom buñ la ca rawee noo koy fayee, nee loolu moom du ci sonn, Ndax wax yi moom tàkkusaan fil qadaa yi ci fay misla zuhri kem tisbaar la, xarfan bi xarfin mooy wuutewuñ ci lenn, xarfan bi xarfin. Fal takun nekkal saa fikrin di borom xalaat. Neen tàkkusaan moom duma ci jàngale luñ la ci rawee noo koy fayee, ndax ba ma ko jàngalee ci tisbaar rek laa ko jàngale woon, ndax tàkkusaan ak tisbaar nee na ñoom ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Tisbaar ñeenti rakan la, tàkkusaan ñeenti rakan la. Tisbaar lépp dañ koy yalu, tàkkusaan lépp dañ koy yalu. Tisbaar ñaar rakan yu njëkk la ñuy jàng faatiha ku saar, tàkkusaan tam ñaar rakan yu njëkk la ñuy jàng faatiha ku saar. Kon lépp la réer nee na ci tàkkusaan rek nee na seet ko ci, lépp la réer ci tàkkusaan rek seet ko ci tisbaar. Nee na ñoo bokk neen rek ñu leen di faye. Bismillah.